Asalaamaaleykum, man Malick Dieng laa tudd, maa ngi liggéey ci boulangerie Boune. Ginnaaw Yàlla fii man maa fii mag, atelier bi ñëpp maa fii mag. Man nag chef de car laa fi, man pétrisseur laa. Ñi ñëpp ci sama ginnaaw leen topp, à part borom fuur bi. Yàlla dogal na nag vraiment depuis bi kii ba léegi daal gis nañ changement bu baax daal, ndaxte liggéey bi ñu ngi ko teg ci yoon, par ordre par ordre, ligne la ñuy def. Ku sol masque sax duñ la jaay, kuy jënd ku ne rek dañ lay wax boo amul masque duñ la jaay, te dañuy rang rang bu rafet. Wax dëgg Yàlla yonent bi, ñu ngi ci gis suñu bopp daal, amuñ ci benn problème.
Donc avant boobu gisoon nañu aussi ni fii amoon na désordre. Bu ñu ñëwee dañuy gis ni y a trop de laisser-aller, mooy kenn ku nekk lu la neex ngay def, amul takk masque, amul rang, amul dara. Donc lan ngeen doon dundee loolu ak client yi ni ñu ko doon defee?
Boobu metti woon na trop, ndax nit ñi pour organiser leen sax du yomb. Xam nga Sénégal rek pour organiser ko ne ko kaay lii moo baax ci yow sax du gëm loolu. Après bu ko dalee lay soog a xam li nga ko doon wax. Waaye li nga xamante ni ñëw ngeen organiser ko moo am rang bu nice, vraiment ñu ngi jaay nicement, kenn dérangé wuñ ci lenn. Waaye li suñu wërsëg daal ñu ngi koy jaay, saa suñu xëyee clients yi dérangé wuñu, ñun tam dérangé wuñu leen. Ku ñëw di nga sol sa masque ñu jaay la.
D'accord. Est-ce que yéen aussi yéen a ngi jël respecté mesures yi nga xamante ni ñoo ngi leen koy wax, ki jël xaalis bi ak ki joxe mburu bi warul bokk, est-ce que yéen a ngi respecté loolu?
Waaw, ñu ngi koy respecté bu baax moom. Loolu moom.
Ñaata ngeen am ñoo xamante ni ñooy taxaw fii ci lieu bi ñuy jaayee mburu?
Fii ñaar ba ñett daal nañ fi taxaw di jaay daal, ñoom ñëpp dañ koy respecté.
D'accord. Léegi ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw fii di leen defal organisation, léegi ñoom nan ngeen di liggéeyee yéen ensemble?
Ñoom dañuy taxaw ne buñ taxawee ne di xool clients yi ba xam ñu ngi nekk par rang bu normal. Waaw, ku ci xaw a déborder ñun lay dugal ci rang bi, nga dugg ci rang bi.
D'accord, parce que ndaw yi bi ñu fiy ñëw, waaw, benn mouvement la boo xamante ne nii ay jeunes la ñoo xamante ni ñoom ñoo volontaire wu, kenn fayu leen, du am kenn koo xamante ni ñuy yëkkati xaalis di leen jox, ku dul koo xamante ni dafa bokk ci ñoom. Mu ñuy wax rek duñ politique, duñ def dara. Donc ndaw yooyu yow lan nga leen di ñaaxaat le fait que ñoom ñu nekk di def liggéey bi nga xamante ni nii ñu bëri waroon nañ ko def mais defuñu ko, ñoo ngi toog seen kër?
Xanaa dañ leen di ñaanal Yàlla rek ñu gën a góorgóorlu, ndax lu baax moom képp ku koy def rek Yàlla suñu borom mi tax ngay def rek moo lay jàppale. Ndaw nag moom la ca kanam moo ëpp doole li ci ginnaaw. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek daal ñun ñëpp li xam tax ñuy daw feebar bi Yàlla dàqal ñu ko ba mu génn suñu réew ci jàmm ak salaam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, ñoom tam ñu góorgóorlu rek continuer seen liggéey daal, bañ a découragé benn yoon.
D'accord. D'accord. Léegi population bi nga xamante ni nii mooy ñi nga xamante ni ñoo ngi dund ci Boune, lan nga leen di wax pour ñu ak par rapport ak feebar bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk?
Ñu góorgóorlu rek comme ni ko ministre de la santé waxee, population Sénégal ñëpp doxe noonu, fu waay mën di nekk na raxasu comme ni ñu leen ko waxee, kuy génn nga takk sa masque, jigéen bi pendant 1 mètre bi ñu wax ñuy dund lool kese. Ñoom loolu rek laa leen di ñaax waa Boune ñëpp, mboolem population Boune man loolu laa leen di ñaax, ñu góorgóorlu ci loolu. Di des nag Yàlla suñu borom, Yàlla nañu ko Yàlla dàqal rek mu jeex jàmm ak salaam.
Fii fi laay liggéeyee comme caissière laa fi def, waaw.
Fi ngay liggéey comme caissière?
Waaw.
Waaw, nan ngeen doon dundee fii seen clients yi bu ñuy ñëw? Daawuñu takk masque, daawuñu rang, nan ngeen doon dundee loolu?
Metti woon na moom ba tamit dangay wax ba tamit ba sonn tamit duñ la faale. Maanaam ku ñëw tey salaamaaleykum dugg, wax ne raxasul fii, danaan la ah raxasu naa sama kër ba pare, du ma raxasuwaat. Te yow tam doo ko mënal dara, danga koy jaay rek mu dem. Te loolu tamit wóoru, am na ay risques yu bari daal li ñu jànkoonteel fii, wóorul woon. Après nag fédération bi ñëwee nag jël nañ liggéey bu baax tamit, bu baax bu macha allah daal. Ñu siy kontaan bu baax moom fédération des acteurs pour le développement de Boune, kontaan nañ si ñoom, seen taxawaay rafet na parce que bi ñu ñëwee dañoo wane daal liggéey bu set bu rafet, parce que bi ñu ñëwee man benn minute nañ ma sax bi ma daan jaay, ma daan sonn si njaay bi affaire yooyu noonu, nit ñi dañ may sëqatoo fii jaay ma fii jaay ma jaay ma, du ma xam lu may jaay. Mais bi ñu ñëwee par benn nit mooy dugg wala par deux personnes mooy dugg, kii taxaw fii, kii taxaw fii, nga mën a jaay normalement ak sa teeyu kii daal, sa teeyu bakken. Parce que tamit booy jaay tamit su la ko soxla woo tamit mën na yóbbu sa xaalis sax, parce que nit mën na la fay ba pare nga wecc ko, mën la wecciwaat ma, yooyu yëpp mi ngi si biir. Loolu nag bi amee 3 jours yi am ba léegi, ba dëgg Yàlla sama jaay dafa correct normal, macha allah moom.
Kontaan naa si trop.
Loolu gis nga ni aussi waa fédération bu Boune, ñi nga xamante ni am nañ ay membres comme lu mel ni Mamadou Ba, nga xamante ne nii responsable la foofu, mu bokk membre Kër Massar suñu kër, mu bokk ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeekoo ñiy def Boune.
Waaw. Waaw. Waaw.
Donc yow tamit bëgg nañ la bàyyi xel, te yow yaa ñuy bàyyi xel aussi. Nan nga ñuy bàyyi xel mooy que ni des fois nit bu ñëwee jàppal ni ñun ñëwoon nañ fi te ñoo ngi taxaw sa wet pour nga wax ak ñoom. Léegi ñoom dañuy ànd ak yow.
Waaw.
Ñaata élément lañ fiy indi nekk ak yow ba ban heure?
Ñoom dañuy indi fii des fois ay quatre éléments. Premier jour indi nañ fi quatre éléments, indi nañ fi quatre éléments ñu jàppale ñu. Deuxième jour ñu indi fi trois. Léegi troisième jour la ñu indi deux personnes, kii taxaw fii, kii taxaw fii. Mais jàppale nañ ñu trop daal, man moom kontaan naa si moom.
Te gis nga ñoom bi ñu commencé ba léegi liggéey bi moom mi ngi jaar yoon sa côté.
Dëgg fa Yàlla. Mi ngi jaar yoon normalement. Dañuy ñëw fii tamit ba 19 heures, heure dog la ñuy dem. Bu ñu demee rek ñu nodd allahu akbar ndogu. Xam nga loolu tamit yombul. Waaw, yombul moom. Kontaan nañ ci trop, macha allah.
Léegi yow lan ngay wax population bi nga xam te ne nii mooy ñi dëkk Boune ak ñi dëkk Kër Massar ñëpp?
Ah, ñu def comme nii rek, ñu jàppale seen koñ tamit, jàppale seen gox daal, parce que lii moom c'est très important. Ak corona bi xamuñu fu muy jëm, te xamuñu tamit feebar bi tamit nu muy lawee. Loo xam te yow mënoo koo jàpp tamit, mënoo koo gis, foog nga moytu ko. Loolu la tamit foog ñu tamit ñu góorgóorlu rek fii Kër Massar, Boune yëpp, boulangerie yi ak clients yi tamit am seen benn compréhension bu ñuy dawal tamit, mooy que ñu ñoom it ñu jàppale ñu, ñoom rek ñoo ñu mën a jàppale. Ñu respecté normes yi, bu ñëwee takk masque dugg wax ak ñun, ma jaay leen ñu dem. Loolu daal. Mais buñ te comme ça tey ji démb am na benn client yoo xam ne daal lànk ba ñu taxaw ni ma du ma raxasu, man maa nekk di wax ak moom ba mu ñëw raxasu, te ñi bu ñu ko nee raxasul dafa bañ. Man maa ko ne raxasul la ngir Yàlla, man maa la ko ñaan, mu doog a raxasu ñëw dugg jënd mburoom dem. Bëri na, bëri na daal, mais nag dem nañ tey ba tàmm ko nag ñoom. Dem nañu léegi ku ñëw da ngay dugg taxaw fee raxasu, laal gel, pompe ba set, ñëw taxaw jënd, takk masque tamit. Yooyu yëpp am na fi moom. Loolu yëpp à cause tamit fédération bi moom moo tax. Ñu gërëm bu baax tamit Modou Ba tamit, di ko sant bu baax parce que taxawaayam rafet na trop, macha allah. Ak membre yeeg ñoom Abdou Aziz Dia, Edwige Diouf, Mame Diarra, ay Nabou, ñoom ñëpp gis naa leen seen taxawaay rafet na daal. Maa ngi koy sant ñoom, maa ngi sant bu baax di leen di rafetlu seen taxawaay ñoom ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla jàpp nañ si moom.
Ok Fatou, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, tur bi nan la?
Man Binta laa tudd.
Waaw Binta, fii ngay liggéeyee?
Waaw, fii laay liggéey, waaw.
Seen boulangerie bi nu mu tudd?
Fii tableau Mame Diarra.
Tableau Mame Diarra.
Waaw.
Waaw, gis nañ aussi depuis ba feebar bi duggee ci dëkk bi ba léegi. Au début yéen ni ngeen doon liggéeyee, maanaam nit ñi dañ daan ñëw di dajaloo fii te duñ takk masque, te gis ñu aussi benn réaction boo xam ne ni boulangerie bi def nañ ko. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, boobu li waraloon loolu ñàkk ay kii rek, ay jël ay matukaay. Loolu moo waraloon loolu.
Lan moo taxoon jëloo leen matuwaay yi nga xam te ne nii ministère de la santé moom waxoon na ko?
Ah, xanaa ñàkk xam rek, ñàkk xam rek, loolu kese la.
Léegi nan ngeen doon dundee le fait que nit ñi ñëw fii ñoom ñëpp ñu groupe, amul ordre, amul dara?
Ah, xanaa fees dell rek, ñuy rang rek, fees dell, ku nekk di wax, nit ñi ku ñëw naan kii bi dajaloo bi baaxul, dajaloo bi baaxul. Ñu ne ah, ñun amuñu ci pexe, ñun nii rek lañ mën a def, amuñu ci pexe. Waaye fii da daal fees dell, ñu di ko rang, ñuy dajaloo. Waaye ku ñëwee, client yi ku ñëw tamit dañ ko doon kaas, dañ doon wax naan dajaloo bi fii baaxul, baaxul, waaw.
D'accord. Léegi amoon nañ fii benn représentant boo xam te ne mi ngi tudd Mamadou Ba. Mu nekk représentant à Boune Kër Massar suñu kër. Donc après ñoom gis nañ ni fii mi ngi doon am ay dajaloo. Donc ñoom biñ ñëwee waxtaan ak ñoom, yéen lan ngeen tënk comme loo xam te ni moom ngeen war a liggéeyee yéen ñaar?
Ah, xanaa ñu rafetlu ko lool, ñu ne ah, yéen kat lii ngeen def da ngeen koo yéex a def. Waaw, dañ ko rafetlu rek. Ak temps yi ñuy ñëwee nii, ñun am nañ ci kii, ndax tamit ku ñëw da ngay jënd rek dem, amul rang, amul dara. Waaye dañ doon sonn bu bëgg a dee, pour nga wecc nit sax da ngay am problème, ndax dañ lay sorxo sorxoo, jaay ma, jaay ma, jaay ma, jaay ma, doo xam nooy def. Waaye wax dëgg Yàlla rafetlu nañ liggéey bi fi mu. Waaw, ñu ngi sant.
Depuis ñoom bi ñëwee fii ba léegi aussi lan ngeen gis ci ban changement ngeen gis par rapport ak ni ngeen doon jaayee?
Xanaa changement bu baax rek. Waaw, ñun daal kontaan nañ ci trop. Nii ngeen def moom da ngeen koo yeex a def, waaye kontaan nañ ci moom, wax dëgg Yàlla. Civilisé na, kenn rangatul, kenn nekkatu fi di dajaloo, amatul benn problème daal, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Ñu ngi koy rafetlu daal.
Léegi yéen ñaata personne ñooy nekk fii bu fekkee bu ñu commencé jaay?
Ci fan?
Fii ngeen di jaayee mburu nii.
Ah, fii ñaari personne moo fi ne, deux, waaw, deux personnes.
Ñaar. Nan ngeen di liggéey yéen ñaar ñooñu boo leen taxawee fii?
Ah, kii day wàccee, man may jaay.
Waaw.
Man dong maa doon jaay ndax ki may jàppale xale la.
Ok.
Waaw, day wàcce mburu mi rek, man may jaay.
Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel aussi que ni am na mesure yoo xamante ne waxoon nañ ko ci bi ñuy jaay mburu?
Que ni kiy jël xaalis warul la bokk ak ki nga xam te ni mooy joxe mburu yi. Léegi yéen ban matuwaay ngeen jël ci loolu?
Waaw, xale bi mooy encaissé, man may jaay. Su wàccee ba pare day encaissé xaalis, man may jaay.
D'accord. Léegi waa fédération bi ak waa Kër Massar suñu kër bi ñu ñëwee fii, lan ngeen bëgg pour ñoom ñu continuer ko ak yéen pour liggéey bi nga xam te ni dina gën a jaar yoon?
Xanaa nii rek, nii ngeen continuer moom baax na. Te tamit di jël ci ay saaku di wër di jaay, di taxaw ci buntu boulangerie di jaay tamit, c'est pas normal. Du dëgg, kuy jënd dangaa war a wéeru ci boulangerie bi nga jënd. Waaye boo jëlee topp may nga yi di yore saaku yi di leen kar di jënd si ñoom tamit, c'est pas normal. Dañ ne woon dee leen dem ci boulangerie yi di jënd, waaye nit ñi tamit li ñu leen dugal defuñu ko, ndax borom saaku yi la ñuy kar di jënd si ñoom. Du dëgg, te boulangerie yi la ñu waxoon la ñuy jaay. Ñu nit foofu tamit loo rafetlu wuñ ko, ndax nit ñi ci borom saaku yi la ñuy bëgg di jënd. Waaw, loolu tamit jaaduwul.
D'accord. Léegi yow lan ngay wax population Kër Massar, lan nga leen di ñaaxaat?
Ah, xanaa ñu gën leen a ñaax rek, ñu gën a góorgóorlu te xam ne lii ñuy liggéey baax na. Du dëgg, ñu gën a góorgóorlu rek, gën koo yokk, ñu ne ñu gën a jël suñuy matukaay rek.
Waaw.
Waaw, loolu rek lañ leen di ñaax.
Léegi yéen boo leen di liggéey, nit bu ñëwee fii dëkk fu sori amul masque, léegi nan ngeen di def ak kooku?
Ah, dañ koy wax ne utal masque.
Bu dëkkee fu sori noo leen di def?
Ah, dañ koy wax ne utal masque rek, noonu rek la ñuy def de.
Kon fii amoo leen fi masque, amoo leen gel, amoo leen dara fii?
Ankay, am nañ gel.
Am ngeen gel mais amoo leen ay masque?
Waaw, naar bi déedéet, naar bi joxoon nañu ay masque tamit, joxoon nañ gel, waaw, yëpp joxoon nañu ko, wax dëgg Yàlla.
Amoo leen ay masque. D'accord.
Waaw, naar bi moom joxoon nañu yooyu yëpp, mooy suñu patron bi.
Mooy seen patron. Moom xanaa lim fiy ñëw bariwul xanaa?
Waaw, joxoon nañu yooyu yëpp. Ankay, par 2 jours lay ñëw.
Par 2 jours.
Waaw, tey sax ñëwoon na.
Est-ce que yéen boo leen amul masque di ngeen ko wax ni ko amoo leen masque pour mu wutal leen?
Waaw, dañ ko koy wax.
Wax ngeen ko ko?
Waaw, wax nañ ko, waaw, dañ ko koy wax.
Depuis boobu ba léegi am na changement, indi na ay masque wala?
Waaw, indi na ay masque, indi na ay gants, indi na ay gel, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla indi na ko. Te ngeen gën a góorgóorlu, may ga yiy wër di jaay nit ñi, ñooñu tamit dañ cee war a taxaw, ndax dañoo tere woon may ga yi dañuy bàyyi jaay bi di lii nu mu tudd, di ñuy dem ci boulangerie yi.
D'accord.
Loolu ñu digal nit ñi nag defuñu ko. Waaw, loolu tamit ngeen gën koo ñaax tamit, ndax dañuy taxaw ci buntu boulangerie yi tamit di jaay, te xam nga loolu jaaduwul.
D'accord. D'accord.
Aha, loolu tamit ngeen gën cee wax.
Léegi waa Kër Massar sunu kër mooy ay ndaw yi nga xam te ni dañoo dajaloo di wër ci boulangerie yi ak marché yi. Donc yow ndaw yooyu lan nga leen di ñaaxaat, lan nga leen di waxaat?
Ah, ndaw yooyu ko dama leen di ñaan rek ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne ñoom li ñuy liggéey tamit baax na. Du dëgg, ñu gën leen a jàppale rek, nguur gi tamit jàppale leen, waa boulangerie yi jàppale leen, ñëpp jàppale leen rek, du dëgg. Aha, ndax ñun ñoo bokk lépp rek. Waaw, loolu rek lañ leen di ñaan, ñu gën a góorgóorlu rek.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, kontaan nañ ci yéen.
Ok, merci beaucoup.
Waaw kay.
Waaw.